Salaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax a baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul nu jataay bi. Fas yéene woyal itam fi ñu tolloon, te mooy bunt bi wax ci wàllu xam-xam ci téereb Almuridiya bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mourtada taarif. Ñoo ngi tolloon ci fi mu wax maratibul ulum, mooy xam-xam yi yëpp tollowuñ. Dafa am yoo xam ne moo gën a yitteel, nga xam ne moom nga war a jëkk a yittewoo, teg cee ca topp, teg cee ca topp, ba keroog ngay àgg ca ya nga xam ne moom yaay seet sak tànn rek, la nga ca mën a xam nga xam ko ca. Waaye dafa am yoo xam ne moom booy sàkku xam-xam moom nga jëla gën njëkk a war a yittewoo. Yooyu nag sëñ bi wax na ko ci bërëb yu bare bare, am na ñu ci waxoon keroog. Ñu ngi toll ci lim wax ci Masaalikul Jinaan, te wax ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsiru lil qur'aani thumma alxadiisu qaalahu daymaani, wa xayruha min baadi daawadayni ilmu tafaquhin bi gayri mayni. Te mooy xam-xam yi bi ci ëpp solo, gën cee mat yittewoo, nee na mooy xam-xamu tawxiid. Tawxiid waxoon nañ ne mooy xam-xam bi nga xam ne ci ngay xamee sun borom tabaaraka wa taala, ci nga koy gëme, gëm li war ci moom ak yi nga xam ne moo jomb ci moom ak malaayika yeeg bis penc ak yooyu nga xam ne ay mbiri kumpa la, yooyu yëpp ci wàllu tawxiid lañ ko jànge. Bu ko dee ndax amuk Yàlla geeg yooyu yëpp itam, yooyu yëpp xam-xam boobu moo koy lijjanti. Muy xam-xam bu yaato yaatu. Ñenn ñi di ko tuddee ilmul kalaam. Ilmul kalaam itam bu yàgg-yàgg moom lañ ko daa tuddee, waaye mooy tawxiid rek, mooy al imaan itam ci lislaam. Bu ko dee xam-xam boobu sëñ bi nee na moo ëpp solo ci xam-xam yépp, ndax nit ki moom lu mu mën a xam, mu xam Yàlla moo ko gënal, moo ëpp solo ci moom. Boo ko xamee ci nga koy mën a gëm Yàlla, boo ko xamut, xamoo mbiram, doo ko ragal, doo ko mën a gëm dëgg-dëgg. Moo tax sëñ bi wax ne xam-xam boobu moo ci ëpp solo. Ginnaaw bu xam-xam boobu jàllee nag, tafsir alxuraan moo ci gën. Xeeti xam-xam yi aju ci alxuraan ñu leen tuddee ulumul quraan. Xam-xam yooyu itam yu yaatu lañ, yu bari lañ itam. Bu ko defee yooyu itam moo ci topp, mooy alxuraan ji nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci nit ñi ngir ñu xam ak bëggam ba mën koo topp, xam lan lay tekki. Loolu sëñ bi nee na mooy xam-xam bi topp ci xam-xamu tawxid. Bu ko dee alxuraan jooju ginnaawam yoon sëñ bi ne xadis moo ci topp. Xadis mooy xam-xam bi nga xam ne nag mooy firi alxuraan. Alxuraan des na ko firee jëmmi alxuraan, waaye nag des na ko firee wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonente bi moo ko leeral. Xadis du dara lu may yonente bi leeral gi mu doon leeral waxi Yàlla jooju di alxuraan, loolu lañ tudde xadis. Mooy xam-xamu xadis, mooy sunna, ñu di ko tudde léeg-léeg. Sëñ bi wax ne yi ñetti xam-xam yooyu nag buñ jàllee, xam-xam bi topp ci yi ëpp solo mooy xam-xamu fiq. Xam-xamu fiq ci ngay xamee nan la ñuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi cër yi def, te mooy julleek, woor ak natt asakaak dem màkkaak yooyu noonu, ak jëflante bi lu aju ci wàllu takk soxnaak wàllu jënd ak jaay ak wàllu miraas ak yooyu yëpp mooy ñaari xaaj la, ibaadaat yi ak muamalaat. Xam-xam yooyu boobu bi koy jàngale moom wax fiq. Fiq boobu nag sëñ bi nee na bu yee jàllee moo ci topp. Wa baada dil madkurati al alaatu ani ala alxasabi ya hudaatu kan naxwi wal arudi wal bayaani wa luxati al arabi wal maani. Bu xam-xam yooyu jàlle nag, nga xam ne mooy xam-xami diine yi, nee na nga doog a jéem a yittewoo nag xam-xam yi nga xam ne xam-xami làkk wi la, làkk wi nga xam ne ci lañ mën a dégg diine, te mooy luxal arabiya. Moom it am na xam-xami boppam yoo xam ni xam-xam bu ci ne rek da ngay seet sa yitte nam ca toll rek nga jànge ko noonu alal xasabi. Mel ne naxwu mooy li ñuy wax qawaidu luxal arabiya, te mooy Grammaire bu arab mooy jàngale maanaam làkk wi ci moom, niñ ko tërale ak niñ ko tënke ak lii tax wax a jub ak ni nga xamee yàq yeeg yu demee noonu. Loolu xam-xam boobu moo ko jàngale. Arood itam moo ci topp, moom xam-xam way la moom daanaka naxwu moo ko gën a yitteel, naxwu moom nga gën a war a yittewoo. Na arood mooy soo déggee làkk bi ba noppi nan nga def ba way, ak bu gisee way nan nga xam jub na, ak bu yàqoo nan nga ko xamee. Kon arood moom xëy na naxwu moo ko gën a yitteel. Mu teg ci nag lu al bayaan ak al maani, yooyu itam bu ñu leen boolee ak ilmul badia, ñett yooyu bu ñu àndee mooy tudd balaaxa, al balaaxa, balaaxa al arabi. Balaaxa boobu nag ci ngay xamee rafetinu wax, ci ngay xamee wax ju neex ak xeeti waxin yi nga xam ne moom la alxuraan di wax ni mu wuutee ak ni ñeneen ñi waxee. Kon xam-xam boobu bu am solo la. Ginnaaw ba luxal arabiya mooy làkk wi ci moom, baat yeeg ak baat yu jafe yeeg ak lu mel ne ay maqaamaatul arabiyya, shu'araul jahili, yooyu noonu nga xam ne ay day ñëw ci luxa bi dëgg-dëgg, nga xam ne baat yi ñuy wax sa fi ne ni kenn waxatu ko, loolu sëñ bi ne moo ci topp. Kon yooyu mooy jumtukaay yi ñuy déggee làkk wi yi ma mujj wax nii. Yooyu nag sëñ bi di wax ne boo jàngee diine ji ba noppi nga jéem koo xam, ndax mooy tax nga mën a dégg làkk wi, te boo ko déggee ci ngay mën a gëstoo dëgg-dëgg diine ji ci boppam, ndax alxuraan ci làkk woo la wàcc, mu luxal arabiya. Yonente bi itam li mu doon wax lépp ci luxal arabiya la ko wax. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo doon leeral diine ji itam lépp ci luxal arabiya la ko bind. Fi ne sëñ mësta bind ci lu may al luxal arabiya. Kon ngir nga mën a gëstu nag faw nga dégg làkk wi. Làkk wi nag boo ko bëggee dégg faw nga jàng jëmmi làkk wi ci boppam, te mooy luxal arabiya, mooy baat yi, dégg nga. Jàng itam naxwu bi muy xawaayid yi, jàng itam li ñuy wax balaaxa bi. Ginnaaw ba nag yee ci des ay arood ak yooyu loo ci mën a xóot itam mu gën laa amal solo. Bu ko defee kon yooyu ay misaal rek la sëñ bi joxe. Wala wa hadi amsilatun laysa al maqsudu minha al xasr, fal alaatu tashmalu jamia al ulumi allati yaxtaaju ilayha al muridu fi xayaatihi diiniya wa dunyawiya. Mooy sëñ bi boo seetoo fii dafa joxe misaal ci yenati xam-xam, waaye alaat yi mu wax yóbbaale na mbooleem xam-xam yi ci des yépp yi nga xam ne nit ki da ko aajowoo ci moo xam dunduk àdduna gi wala dunduk alaxira. Masalan tawxiid ak tafsir ak xadis ak fiq ak tasawuf, yooyu wàllu diine gi la jëm, sa wàllu diine ak sa jaamu yàlla ak sa diggante ak sa borom ak nooy jëflanteeg nit ñi ni ko yàlla santaane, yooyu ci xëy na foofu la jëm. Waaye naxwu ak arood ak balaaxa yooyu ba tey dégg làkk wee ko tax a jóg. Waaye itam am na yeneen xam-xam, masalan ulumu ziraa, xam ngeen mbay ay xam-xam boppam la yor, fi ne nii dañ koy jàng, am ay boo demee ci université day am faculté boppam boo xam ne mbay rek lay jàngale, masalan xam-xam la bu kii. Masalan sixa, sixa mooy wér-gu-yaram, wér-gu-yaram it xam-xam la bu yaatu boo xam ne nit ñi dañ koy jàng daanaka ay at yu bare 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 bare. Kon yooyu itam alaat yi sëñ bi wax yooyu yëpp dugg na ci, mooy xeetu jumtukaay yi nga xam ne dalaa amal njariñ rek ci ginnaaw boo xamee sa diine ak dégg làkk bi ngay gëstoo diine ji. Itam yi nga xam ne xam-xam yu aju ci dund gi la, yooyu itam sëñ bi moom junj na ko foofu, mas na ko déggee bokk ci alaat yi ñu di ko jàng ngir dund gi mën a gën a jag. Kon loolu mooy gàttalu bunt boobu, bunt boobu foofu la yem. Ñu dugg ci beneen bunt bu am solo, mooy al ilmu naafi, mooy xam-xam yi nga xam ne nag moo am njariñ. Xam ngeen ne xam-xam yi bari na fi ne nii, xam-xam yi jàng yu bari la, yi nu wax nii rek dafa bari, te am na yuñ ci waxul. Masalan ndax bis masalan luxal arabiya rek buñ ci duggee li ñuy wax adabul arabi fi ne bokkut ak luxatu saxaafa bi, masalan insaawu saxiix yooyu noonu bokkut ak li ñuy wax adabul arabi. Adabul arabi rek fi ne ay pàcc yu bare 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 la, dañ koy xaaj masalan ñeenti xaaj. Njëkk lislaam ëdëb bi amoon bokkut ak lislaam bi mu ñëwee ëdëb ni mu ko déggee ak ni ñu ko jëfandikoo. Ginnaaw bi lislaam ñëwee itam, ginnaaw bi banu umaya masalan seen jamono ni ñu déggee ëdëb, ginnaaw banu abbas ba al asrul xadis masalan jamono jii nii, yooyu yëpp ay boo dee jàng li ñuy wax al adabul arabi da ngay gis ne maanaam foofu loolu rek daanaka mas na ci jeexalu dund. Kon xam-xam yooyu yu yaatu la, yu bare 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 bare. Masalan itam boo ñëwee ci xam-xami àdduna yi itam, sëñ bi tudd na fi masalan xam-xamu mbay ak xam-xamu wér-gu-yaram ak waaye yeneen xam-xam yi des bari na. Masalan physique, am na ñuy wax physique muy physique Ak riyaadiyaat ak yooyu noonu, yooyu xam-xam yu bare bare la yoo xam ne ak xisaab, dégg nga, yooyu kon xam-xam yu bare bare la. Kon xam-xam ginnaaw bari na, aajana ñu xam yan moo am njariñ ak yi nga xam nag amul benn njariñ moom. Yi am njariñ nag sëñ moom tënk na ko moom. Sëñ moom buñ seetloo xam-xam moom dëgg-dëgg lim jàppe xam-xam, mën nañ ne daanaka mooy xam-xamu diine rek ak bii tax nga dem ci Yàlla subhanahu wa taala. Fi ne même xam-xamu diine yi dañoo wuute. Fi ne fiq am na ñu ci jeexal seen dund. Imaamul Xasaali wax naa ba tey fii ne boo seetloo ñim jamonoonteel day wax da leen di sikk ci jëfa, maanaam yem gi ñem ci fiq rek di ko gëstu, nga xam ne duñ jàng yeneen xam-xam yi, ndax boobu xam-xam fiq dafa am solo. Boo ko xamee dañ lay fal ngay àtte, te àtte bi boobu métier la moo xam ne dara moo gën a kawe ci fonction yi ak maanaam poste yi nga xam ne ak mbaar wàllu àdduna da nga ci am àdduna bu doy. Moo tax nit ñi booba jublu ko. Léegi nag Sëñ Tuubaa moom ma ne imaam moom boo seetloo dafa seetlu, boo seetloo ci nii ñuy waaje dikke nii ci bayit yi ñuy waaje wax nii, xam-xam bi am solo ci moom mooy xam-xam bii tax nga jege Yàlla rek, daanaka rek moo am solo ci moom. Moom la wax ne nit ki moom la war a gën a yitteew. Bu ko dee nag loolu tekkiwul nag ne dañoo aayal xam-xam yu baax yi ci des yépp, ndax maanaam wa kulli ilmin mu am na feneen fu mu wax ne muqarribin bi manafia yafi, maanaam am na fu mu wax ci beneen bayit wax ne xam-xam bi manafia yafi, bépp xam-xam boo xam ne ay njariñ juddoo na ci rek, njariñul àdduna wala alaxira, xam-xam boobu am solo la. Waaw, muqarribin bi manafia yafi, waaye muqarrib nag la jiital foofu mooy bu lay jegeeñal suñu borom tabaaraka wa taala. Sama toog ba mu ne demal toog ba noppi. Al ilmu naafi bal sëñ bal naafiu al ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi wa alima. Ilmu naafi mooy xam-xam bi am njariñ. Si mi da wax ne xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne li tax nit ki xam sikki boppam. Nee na boobu xam-xam rek moo am solo. Bal naafiu al ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi wa alima. Xam-xam boo xam day tax nga xam say sikk man koo saafara, xam-xam boobu sëriñ bi nee na mooy bi am njariñ. Xam-xam boobu nag kon mooy xam-xamu tasawuf, ndax tasawuf rek mooy yittewoo xeeti sikk yi nga xam ne moo nekk ci xol, mooy lu mel ne rëy ak ay kiñaan ak soxor ak mën a mer ak ngistal ak yu demee noonu. Yooyu tasawuf rek moo koy lijjanti daanaka. Moo tax sëñ bi wax ne xam-xam boobu moo ëpp solo. Kon dañuy gis ne xam-xamu tasawuf, ndax tasawuf fi ne ci wàllu tawxiid lay dugg. Tawxiid sëñ bi wax na ca masaali ne ñaari tawxiid moo am: tawxiidu ahlil kalaam, ilmil kalaam, tawxiidu ahli nazar, mooy ak tawxiidul irfaani, ak tawxiidul nazari ak tawxiidul irfaani. Tawxiidul irfaani mooy tasawuf. Tawxiid ba ci des nag mooy bi ñuy jàng ci Mawaahibul Quddus ak njëlbeenu sa tasawudu saxaar ak yooyu noonu. Kon li sëñ bi waxoon ne xam-xam yëpp ba ci gën mooy tawxiid, kon génn guñ ko. Tawxiid ay xaaj la. Am tawxiid boo xam ne wàllu dañuy jàngale rek nazariyan, mooy wax la Yàlla yi koy tegtale amam gi ak melo yi nga xam ne mënta ñàkk ci moom ak yooyu. Waaye tawxiidu irfaan yi nag mooy dund nga dund ko ba yëg melo yooyu nga xam ne melo yi suñu borom yooyu, dund ko bu wér mos da nga am neexitu jaamu Yàlla. Loolu tawxiid boobu moom la sëriñ bi maanaam di junj fii muy tasawuf. Tasawuf boobu rek moo la mën a xamal itam say sikk. Bu ko dee doomu aadama xam ngeen ne gënu gaaw a gis sikkam. Doomu aadama fi ne sikki nit ñi lay gën a mën a gis ci sikki boobu, daa gaaw ci baaxal boobu. Fi ne yow mën ngaa am melaw wu bon, masala mën ngaa rëy, waaye doo nangu mukk ne ku rëy nga. Waaye keneen ku def jëf joo xaw a tegtal rëy fi ne danga ko daal di gaaw a gis. Léegi nag li lay xamal li tax nga mën a xam sa sikk yooyu, faaw nga jihaad ak sa bakkan. Jihaad ak bakkan nag loolu tasawuf moo ko jàngale, dégg nga. Kon sëñ bi di wax ne xam-xam boobu mooy bi ëpp solo, mooy xam-xam boo xam day tax nga xam sa sikki bakkan te Boo ko xamee tax nga man ko saafara. Mu teg ci wa jarrahu lis sabri wa saxaa'i wal xilmi wal ixlaasi wal xayaa'i. Wa jarrahu lis sabri, maanaam xam-xam boo xam ne dalay ñod di jëmale ci muñ. Sëñ bi nee na xam-xam boobu it bu am njariñ la. Xam-xam boo xam ne day tax nga mën a muñ, xam-xam bu am njariñ la. Waaye xam-xam boo xam ni dalay yóbbu ci ak ñàkk muñ masalan mooy amul njariñ. Kon masalan xam-xam boo xam ne du tax nga xam sa sikki bakkan itam ak sa sikki bopp it fi ne xamul amul njariñ. Kon ba tey loolu mas na ko ci jànge. Masalan am na xam-xam yoo xam ne boo ko amee da ngay gën a yëg sa bopp. Loolu am na, gis nañ ko ci xam-xam yi ñu jàng, xam-xam yi àdduna yi ñu jàng ci école yi, am na ci yoo xam ne da ngay gën a yëg sa bopp, gën a naw sa bopp, gën a maanaam rëy daanaka la lay yóbbee. Maanaam doo gisee sikk mukk, tàmbali ku ne nga critiqué ko, waaye sa bopp moom doo critiqué. Xam-xam yooyu sëñ bi ne amul njariñ, kon xam-xam yooyu baaxul. Ba tey xam-xam yi nga xam ne day tax doo mën a muñ masalan, loolu buñ seetloo ñiy jàng ci daara yi ak ñi nga xam ne ñi jàng ci école yi da nga ko daal di gis. Ñi jàng ci école yi fi ne mënuñoo muñ daanaka lu am solo, donte mën naa am ay benn benn yu fa ne yu mën a muñ, waaye boo seetee li ñuy manifester ak li ñuy garaw ak loolu kenn xamu nu mu toll. Gisee ca Dakar fi ne ca université da nga gis ñaari baat ñett rek ñu gën taxawal baare tali bi, jël ay pënu lakk ko. Bu ko defee loolu dangay gis ne ñoom muñ gii nga xam ne dongo yi xam nga ñoom lañ am xaaj ba xaajaat ba bu ko dongo yi amoon dañuy sant, waaye taxul nga gis dongo yi ñoom di wane ñàkk a mën a muñ. Kon muñ xam-xam bi nga xam ne moo la ci yóbbu, sëñ bi neen am na moo am bi am njariñ. Kon loolu day wane ne xam-xam yi jàng suñu daara yi da nga am ba léegi moo am solo. Waaye was saxaay yi itam mooy xam-xam boo xam da lay ñoddi jëmale ci ak tabe, ak nee na xam-xam boobu mooy bi am njariñ ba tey. Waaye bépp xam-xam boo xam day tax a nay, boobu xam-xam amul njariñ la Sëñ Tuubaa. Loolu it bu ñu seetloo dañuy gis ne suñu borom dafa waxoon ci alxuraan ne wa man yuuqa suxxa nafsi fa ulaayika humul muflixuuna, mooy ñi nga xam ne yàlla fegal na leen ba ak nay duggut seen xol, maanaam seen bakkan nay jëmbatuwu ci, ñooñee ñooy ñit ñoo humul muflixuuna, mooy ñoom rek a texel lay tekki fi ne loolu. Kon bépp xam-xam bu lay taxa da nga am doo bëgg alal wala bëgg alal du sax ci sa xol, ndax alal fi ne bonut, waaye li bon mooy mu dëkk ci sa xol wala mu dëkkee sa xol wala mu jëmbatu ci sa xol wala nga bëgg ko ci sa xol. Loolu moo Cheikh Abdul Xaadir Jeylaan daa wax ne ñi moom danaa ñaan yàlla na ko yàlla def suñ loxo te bu mu ko def suñ xol, loolu laa ñaan. Léegi nag li nga ci yor nag ci alal ak lu mën a toll rek, bu fekkee ne xam-xam bi ngay jàng da lay pousser ci ngay gën di joxe ak di ko gën di tabe, lu ne nga mën ko joxe ngir yàlla, loolu xam-xam boobu bu am njariñ la. Mu teg ci yu bare bare, wal xilmi mooy lewet, xam-xam bu lay jëme ci nga gën a lewet, gën a mën a dékku lu bare bare bare, boobu xam-xam bu am njariñ la. Wal ixlaas mooy xam-xam bu lay gën a jëme ci nga gën a sellal. Boobu ba tey xam-xamu tasawuf la yi ñuy wax ni yépp mooy anaasiri tasawuf. Tasawuf yii rek lay jàngale, mooy sellal, te mooy li ngay def yàlla rek tax, bañ di def ngir nit ñi, wala nit ñi gis ko, wala nit ñi di la ci tagg, wala ñu xam ko, wala ñu la koy seeral, wala yu deme noonu. Nga def ngir yàlla kese rek, moo xam nit ñi xam nañ ko wala xamuñu ko. Xam-xam bu lay yóbbu ci loolu, sëñ bi neen woowu xam-xam bu am njëriñ la. Wal xayaa yi mooy ba tey kersa, xam-xam bu lay yóbbee nga am kersa ak am looy ruus ak looy jomm, boobu xam-xam bu am njariñ la. Waaye xam-xam yi nga xam ne day tax nga ñàkk kersa, xam-xam yooyu amul njariñ. Loolu it ba tey buñ delloo ci njàngale yi am ci réew mi, te muy ñaari jàng yi, muy njàngum daara ji ak njàngum école bi, dangay gis ne école bi moom ñàkk kersa foofu la gën a bare, ndax góor ñaa jigéen ñi jaxasoo di def anam goo xam ne daanaka dara kersa du ci ne. Bu dee daara ji nag xëy na am na yàqu-yàqu waaye àggugul ci noona. Kon xam-xam yi ni jàng ci daara ji kon dangay gis ne moo gën a sëriñ bi, maanaam moo gën a am njariñ yi ñuy jàng fee ba léegi.
Donte fee itam am na fa xam-xam yu baax yoo xam ne amul ci daara ji itam, ndax daara ji itam xam maanaam da liñ fi jàng ni sunu daara ji majalis bi, maanaam programme bi daa tuuti, bala nga koo xam nga jàng ba noppi. Maanaam liñ fi jàng daa bariwut, lu tuuti tuuti la ci liñ war a jàng. Tey boo génnoon dem ci, boo jàngoon ba noppi mën ngaa jàpp ne sax xam nga dara, waaye bis boo demaatee ci masalan école yi wala fii dañuy gis ne yow li nga jàng lu tuuti la, téeméer bu ne daanaka benn nga ci jàng, bu doon téeméer benn nga jàngoon bopp, wala da ngaa fer iji rek. Waaye nag jikko yii sëñ bi wax moom moo nekk ci suñu daara yi, moo tax mu am solo. Mu teg ci yeneen itam mooy wa sidqi wal xalwati wa tafakkuri bil qalbi wa nadari wa tadabburi, mooy xam-xam bu lay yóbbu ci nga dëggu, dëggu ci fànn yépp, mooy ci say wax ngay wax dëgg, ci say jëfit lépp dëggu, ci say melo itam dëggu. Dëggu am na ñoo xam dañ dëggu ci jëf waaye duñ dëggu ci wax. Bépp xam-xam nag buy tax nga gën a dëggu rek, xam-xam boobu am solo la, bu am njariñ la. Nekk noonu xam-xam buy tax nga gën a mën a wéet ngir jaamu Yàlla, bu lay poussé ci bëgg loola wéet ngir jaamu Yàlla, boobu xam-xam bu am njariñ la. Ak jëmale ci ngay xalaat màggug sunu borom gi tabaaraka wa taala, ci di ko settantal ci sa xol ak ci say bët, ndax sunu borom mbooleem li ne ci kaw suuf lépp lu ci ne day tegtale màggug sunu borom gi. Saa yoo seetantale rek xalaat ci, di nga ci gisee lu la waar ak lu la delloo ci Yàlla. Kon ku maanaam xam-xam bu lay poussé ci wàllu xalaat bu demee noonu rek, xamal ne xam-xam bu am njariñ la. Mu teg ci itam wali taxalluqi bi xulqin xasani fi sirri wal jahri bi gayril ihani. Bépp xam-xam buy tax itam nga jikko, nga yóbbu la ci jikko, nga jikkowoo jikko yu rafet ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, xamal ne xam-xam bu am njariñ ngi noonu. Bépp xam-xam bu lay may jikko ak di tax nga gën a am jikko yu rafet, boobu xam-xam bu am solo la, boobu am njariñ la. Waaye xam-xam boo xam nag da lay yóbbu ci jikko ju ñaaw ak jikko ju bon, xamal ne boobu xam-xam amul njariñ. Donte masalan tawxiid bee ñoo xam ne moo gën ci xam-xam yi fi la, masalan li sëñ bi wax ni kenn ku ne mën na ko natt ci sa bopp, mooy njàng mi ngay jàng bu fekkee dalaa tax a gën a am jikko yu baax ak melo yu baax ak jëflante bu rafet sa digg ak nit ñi, xamal ne kon yow yaa ngi jàng njàng mu am solo. Waaye fekkee li ngay jàng lu mu baax baaxee, doon alxuraan la wala lu mën a doon it, te yow say jikko day gën a ñaaw, yow xamal ne xam-xam bi ngay jàng moom bu amee njariñ it yow amul ci yow njariñ, yow njariñ di feeñagul ci yow. Mu teg ci wa jarrahu lil xawfi wa tawakkuli wa zuhdi wa rajaa'i wa tabattuli. Bépp xam-xam boo xam ni dalay ñoddi jëmale ci ragal Yàlla ak bàyyi xel Yàlla ak wakiirlu ci moom ak dëddu àdduna ak yaakaar sunu borom tabaaraka wa taala ak beddiku ak beru ak di wéet ngir jaamu Yàlla, boobu xam-xam bu am solo la, bu am njariñ la itam. Wa axraja al xirsa maa altifaati ila al wara fi ayima awqaati. Bépp xam-xam boo xam ne day génne ci yow xir, dégg nga maam, ci wut àdduna ak gestu nit ñi, bépp xam-xam buy génn ci yow yooyu xamal ne boobu am njariñ la. Yii ma wax yëpp ba tey ni ma ko waxee rek, xam-xami tasawuf lay junj, ndax yii mooy biir tasawuf yi ci ne moom lay lim nii. Wa axraja al xasada wa takabbura wal gayya wal xeqda wa ujban qad jara. Te mooy xam-xam boo xam ne day génne ci yow kiñaan, génne ci yow ak rëy, ak coxar, ak naw sa jëf, ak réer, ak naw sa jëf. Yooyu mel noonu bu koy génne ci yow, xam-xam bu koy génne ci yow rek xam-xam bu am solo la. Wa jarrahu ila nasihatin abad wasilatin lil muslimina lis samad. Bépp xam-xam boo xam ne dalay ñoddi jëmale ci ngay laabire nit ñi ngir Yàlla, di wax ngir Yàlla, di laabire ngir Yàlla, di woote jëme ci Yàlla, ak di jokk nit ñi te Yàlla tax, xam-xam boobu am solo la. Kon yi ma wax népp boo seetloo daanaka mooy xam-xamu tasawuf rek. Tasawuf mooy bi gën ci xam-xam yi, ndax tasawuf mooy jëflante bi dox sa diggante ak sa borom. Loolu la lay jàngale, nooy def ba sa xol set, ba jaamu gi nga jaamu Yàlla sikk du ci dugg, Yàlla rek tax. Doo ko jaamu ngir bëgg ay daraja, wala bëgg ay maqaama, wala bëgg ay martaba, wala gis dara, wala dégg dara, wala gént. Maanaam li feeg yooyu yaa ngi koy def ngir yenn ci yi ma wax rek, yow jaamoo ko Yàlla.
Say bànneex ngay jaamu daanaka. Jaamu Yàlla dëgg-dëgg mooy jaamu Yàlla boo xam ni Yàlla kese tax. Yàlla dee su ko jaamu par intérêt, loolu la ñuy wax. Yàlla dee su ko jaamu ngir lenn lu may na tax rek. Su fekkee yow jaamu gi ngay jaamu da nga bëgg nit ñi gis ne yaa ngi jaamu Yàlla ngir ñu fonk la, yow jaamu ko Yàlla, nit ñi ngay jaamu seen bëgg-bëgg. Su fekkee da ngay jaamu Yàlla itam ngir àgg ci maqaama sàngam, ba tey yow maqaama moom ngay jaamu waaye jaamoo Yàlla. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Tasawuf nag moom dong moo lay jàngal nooy fexe ba sikk yooyu génn ci yow, nga xam ne li ngay jëf Yàlla kese tax, doo ci bàyyi xel nit ñi, donte ci biir nit ñi nga koy defit nit ñi ba duñ maanaam duñ toq sax ci sa xel. Loolu tasawuf moo koy jàngal. Xam-xam boobu nag mooy bi ëpp solo ci nit ci xam-xam yi. Te boobu itam mooy tax nga jege Yàlla, mooy tax Yàlla bëgg la itam, mooy tax Yàlla jegeel la boppam. Yàlla li fekk yaa ngi def ngir leneen rek du ci am soxla ci li ngay def. Li mu wax ci Alxuraan ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Mooy jaamu gi moom su fekkee bëgg nga, fa man kaana yarju liqaa rabbihi, maanaam bu fekkee bëgg nga dajeeg sa borom, dégg nga, mu gërëm la, jege ñal la boobu nga mën a jandoog moom ëllëg, nee na jaamu gi ci moom maanaam bu ci dara rax, na moom rek a tax, la yushrik bi ibadati rabbi ahada. Loolu nag lu jafe la. Te tey li ëpp ci jullit ñi buñ dee 100 mën na 95 daanaka seeni jaamu di bari ay sikk. Waaw, Sëñ Tuubaa ci Masaalik leer na ba àgg ci wax ne tey su fekkoon tey da ngaa tëdd ba guddi, am na ñoo xam ni nañ tëdd ba guddi def ay jaamu Yàlla yoo xam ne duñ bëgg kenn xam ko, waaye tey bu kenn jugoon ci guddi gi rek yërndu la ba gis la, loola neex ci sa xol rek, yëgal na yow ba tey ngistal nga rek, loolu ci ngistal la. Ndax yow xëy na yaa ngi nëbbutu waaye bu ko nit ñi xamee mu neex la, loolu ba tey ngistal la. Kon mucc ci yooyu lu jafe la. Loolu nag xam-xam bi ko jàngale mooy tasawuf. Moo tax sëñ bi moom la junj ci bayit yi ma wax yépp, mooy xam-xamu tasawuf rek. Yii ma wax nii ci ay melo yépp, ay muñ ak tabeek lewet ak sellal ak kersaak dëggoog yooyu noonu, xalaat ak yooyu yépp mooy yi nekk ci tasawuf. Kon xam-xamu tasawuf moo ëpp solo ci biir xam-xam yépp. Waaw. Waaye nag tasawuf nañ xam ne itam wax ji juyewut ak lañ njëkkoon wax, mooy tasawuf tawxiid la. Tawxiid mooy tawxiidul irfaani, maanaam tawxiid bu njëkk bi ngay jàng ci Mawaahibul Quddus boobu mooy wax ji, maanaam ci meloy suñu borom ak yooyu nga xam ne ay xalaat la ak i xam-xam yooyu def sa xel. Waaye nag dund ko nag ba àgg ci nag yéeg dëgg dëgg mboole mi ñuy wax ci tawxiid, loolu mooy tawxiidu tasawuf, mooy tawxiidul irfaani. Boobu tawxiid nag mooy bi ëpp solo ci xam-xam yi. Waaw, Imaamul Xasaali itam loolu li sëñ bi wax nii rek moom la wax ci Ihya Ulumuddin, ndax mooy ñaari xaaj la moom it, muamala ak mukashafa. Muamala mooy jëflante bi nga jëflante sa borom, jaamu Yàlla ya ak jihaad ak sa bakkan ak fexe ba li ngay def Yàlla taxa, yooyu noonu. Loolu maanaam nit ki mën a ci jeexalu dundam daanaka. Waaye nag soo demee nag ba loolu sax ci yow, am na beneen xam-xam yu bari yu sotti ko ci sa xol, noonu yow mukaasafa. Yooyu nag du lu ñuy jàng. Li ñuy jàngale mooy yoon wi rek. Boo demee ba àgg nag ca dëkk ba masalan, da nga fay fekk yooyu moom sa digg ak waa dëkk ba la, yoonu kenn nekk ci, waroo ko nettali itam. Te kuy nettali ay mbir itam ñoom moom boo ñëwee ci dëkk bi dañ lay dàq. Aywa, kon loolu mooy xam-xam bi ëpp solo. Sëñ bi itam waxaat na ci yeneen bërëb, mel ne li ma wax ci Masaalikul Jinaan, waaye ci biir Masaalikul Jinaan waxaat na itam ne naafiuhu alladi alfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama. Wax na ne xam-xam itam yépp rek bi ci ëpp solo mooy bi nga xam ne yow ba nga koy jàng Yàlla rek a tax nga di ko jàng, nga xam ne jàngoo ko ngir wut àdduna masalan. Te loolu moo bari lool. Am na ñoo xam ne ñoom li tax ñu bàyyi fi daara yi masalan dem ci école yi, mooy dañoo xam ne dañoo bëgg boo lëggee maanaam nga doon ministre mbaa nga doon président wala nga am poste boo xam ne da nga ci mën a amee xaalis wala yu demee noonu. Loolu leen tax ñuy jàng. Ñooñu jànguñu ngir Yàlla, ñooñu xaalis bi ak poste yeeg yi nga xam ne moom la ñuy am boo jàngee ba noppi, loolu moo leen tax di jàng. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Ak dund dee su ko jeexal ci caaxaan, maanaam dund gi daa gaaw.
Te njàngum tubaab masalan rek ni mu yàgg ni njàngum tubaab fi ne ni gis man aylu ma ko, waaye dama bëgg a wax ne nit ki nga xam ne moo fay dugg, yéene jëm ci duggee lu am solo la, yéene jëm ci duggee lu am solo la. Te bu fekkee da ngaa yëg ne kat ndax am na ci njàngale tubaab yi masalan am na lu ñuy wax école franco arabe masalan, franco arabe bi diine jafane jañ fay jàng sax duñ ko jàng ci majalis bi, moo gën a dëgër. Maanaam programme bi moo gën a dëgër daanaka mën naa ne programme majalis bi programme bu diis la te dëgër. Waaye yéene ji nit ki dugg ci njàng mi daal moom la ñuy wax ni yéene jooju lu am solo la, mooy li ngay jàng nga jàng ngir Yàlla. Loolu ni mu amee ci njàngu tubaab moom loolu la am ci suñu majalis bi itam. Masalan da ngay dégg, da ngay gis ñoo xam ne tey dañuy bëgg xam-xam, masalan dañuy dégg sëñ Saam Mbay di wax rek, ñu bëgg a mel ne sëñ Saam daal di jege ci laxas laxas dem jàng. Nga xam ne yow ba ngay jàng yow dim sëñ Saam di wax ñëpp di la déglu moo la tax di jàng. Loolu ba tey sikk la. Kon naafiuhu alladi lfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama, maanaam xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne mi ngi koy jàng Yàlla kese tax, xam ne daal Yàlla ci moom mënee su ko jaamu te xamuloo ko, nga ne naa jéem a xam ngir mën a jaamu Yàlla. Ginnaaw ba nag lu la ca fekk nga xam ne moom Yàlla la ko tawfeex. Moom loolu mooy yéene ji nga xam ne moom la kenn ku ne war a duggee ci njàng mi. Kon xam-xam boobu rek moo am solo. Sëriñ bi teg ci ne ba tey ci Masaalikul Jinaan wax na feneen ne fa naafiul ilmi fa naafiul ulumi aydan ma afaad saaxibahu xashyata xaaliqil ibaad wa dhulla wa zuhda wa kathrata al adab wal iftiqaarin wa tawaaduin jazab. Foofu it ba tey màndargay tasawuf rek la fi waxaat, te mooy xam-xam bi am njariñ nee na mooy bi nga xam ne moo lay jural ak ragal Yàlla. Bépp xam-xam boo xam ne day tax nga gën a ragal Yàlla, gën a bàyyi xel Yàlla, xam-xam boobu bu am njariñ la. Bépp xam-xam boo xam ne nag dalay yóbbu ci ak ñime Yàlla masalan ak ñàkk a bàyyi xel Yàlla, boobu xam-xam amul njariñ. Loolu la sëriñ bi wax. Kon boo gisee suñu borom ci Alxuraan sax ñi mu tudde ñi am xam-xam mooy ñi ragal Yàlla. Innama yaxsha Allaha min ibadihi ulamaawu, ñi nga xam ne ragaluñ Yàlla ñooñu luñ bari bari xam-xam dégg nga amuñu xam-xam. Loolu sëñ bi wax na ko yaakaar naa ci bayit, wax na inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin, mooy ku ragalul Yàlla kooku du borom xam-xam. Dégg nga lu mu bari bari ay nett lekk ay wax ak kii, loolu taxul mu nekk borom xam-xam. Maanaam borom xam-xam bu ñu koy wax aalim, ki ñu koy tuddee mooy ki nga xam ne ragal na Yàlla. Loolu nag lu am solo la. Jamono ji ñi ñuy tuddee ay borom xam-xam bari na, waaye ñi sëñ bi jàpp borom xam-xam masala ñoo ñu néew a néew la, ndax mooy ku ragal Yàlla, ku ragal Yàlla koo xam day bàyyi xel Yàlla ci la muy wax. Sëñ bi teg ci ne du doon loolu rek, waaye ak yeneen mooy wa zulla wa zuhda wa kasrat adab, mooy xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam da lay yóbbu ci nga wàcc sa bopp ak bañ a yëg sa bopp. Xam-xam bu la yóbbu ci rëy ak yëg sa bopp, xamal ne xam-xam boobu amul njariñ. Xam-xam bu la yóbbu nag ci ngay toroxlul Yàlla ak wàcc sa bopp, boobu xam-xam moo am solo. Ba tey lii itam ni ma ko waxee rek ci mbirum maanaam bagage ci tasawuf la, ndax tasawuf rek nga mën a jaar ba yëg woyof gu wér goo xam ni du ak woyof woyof lu xam woyof ay xeet la, xam ne woyof goo xam ne ak rëy la, moom la sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan. Am na tawaadu boo xam ni da ngay wàcc sa bopp ngir nit ñi gën laa yëkkati. Xam nga loolu am na, loolu day am léeg-léeg nit ki ci biir nit ñi mu ne ah man kay sëñ man yi man damay taxawaalu rek, ñu lay yow kay sëñ bi yow moom taxawaalu ak gën laa tàggat. Loolu day am nit ko xam day wàcc boobu ngir nit ñi gën ko yëkkati. Yooyu xeeti woyof la yoo xam ne woyof woyof la bokkut ak nag jëmmi woyof dëgg dëgg nag koo xam ne moom dafa sax ci yow, nga xam ne moom adduna sépp maase di la xasab ak di la tagg ñoo yem ci yow, du def benn jeexit ci sa xol. Loolu lu jafe-jafe la. Googu toroxlu nag ak dullu boobu, dullul ubudiyya, sëñ bi di wax ne xam-xam bu la ci yóbbu rek xam-xam boobu bu am njariñ la. Waaw. Ba tey dëddu àdduna itam, dëddu àdduna itam xam-xam bu la koy tax a def rek xam-xam bu am njariñ la. Waaye bu lay yóbbu ci bëgg àdduna itam xam ne xam-xam boo amul njariñ. Kon xam-xamu diine rek moo am njariñ, te rawatina na xam-xamu tasawuf, rawatina ndax yi ñuy wax tasawuf rek moo ko may. Fi ne dañuy gis dañuy tudde arabisant yi, ñi nga xam ne masalan tey day jàng xam-xami arab yi nii ak borom xam-xami arab yi bare bari, dangay gis ne ñii am nañ xam-xamu diine nii waaye am nañ jafe-jafe ndax tasawuf lañ xamul, tasawuf lañ jàngul, Xam-xami tasawuf it maanaam xamuñu ko, loolu dunduñu ko boole ci itam. Loolu tax na itam mu jural leen masalan dañu am xam-xam waaye dañ ko boole yëg seen bopp itam. Waaw, boo gisee fi ne ci réew yi arab yu bari ak réew yi naar yu bari ba dangay gis tontonte bi day bari. Loolu sax suñu réew mi am na fi, tontonte bi day bari. Al sayful qaati nangam fi raddi ala nangam nangam, al sayful battaar wala yu demoon. Loolu da ngay gis ay rudoor yu bari yoo xam ne noonu lay tudd, tontonte bu bari bari yoo xam ne buñ la xasee wax, bu la nit waxee benn baat rek, sa yitte mooy maanaam kooko moom loo xam ci xam-xamam di nga ko jëfandikoo ngir mën a song kooke. Nga xam ne xeexante bi ci ay xam-xam ak xuloo yu kenn xamut yoo xam ne jëmul fenn. Te loolu li ci ëpp ñàkk a toroxlu rek, dullu boobu moo ko jur. Boo gisee masalan ci li ma bëgg wax ne xawma leer na am déet, waaye li ma boo seetloo masalan sëriñi tasawuf yi li ñu leen di xase ak di leen ko yàq ak di bind ay téere ci ñoom, kenn xamu nu mu toll. Waaye ñiy tontu ci ñoom daanaka ñu néew leen. Doo dégg sëriñu tasawuf boo toog di tontu ni ak di bind daanaka. Suñ réew mi boo gisee salafi yi fi ne dañuy gis ñuy bind ay téere di wax lu ñaaw ci sëriñu tasawuf yi, waaye gisagoo xanaa ñu ndaw ñi rek suñu classe bi nga xam ne yow daanaka xëy na da ngay nekk ci kër sëriñ si, bëgg sëriñ si, doo nangu ku leen wax dara ngay tontu, nga leen tontu. Waaye sëriñ si gisagoo ko ci bind téere. Masalan Sëriñ Abdourahmane mosoo koo gis mu bind téere di tontu benn salafi wala dara. Maanaam moom yëgut sax la, jéemut a xam sax ne ñu ngay bind wala binduñu, loolu boolewu ko ci mbiram. Yeneen kilifa yi itam noonu. Kon jëmmi zullu boobu nag nga xam ne yow Yàlla rek ngay toroxlu, te itam doo setal sa bopp itam ci sikki yi ñu lay tuumaal itam. Wa ma ubarri'u nafsi, dégg nga, inna nafsa la ammaratun bisu. Parce que nga xam ne yow toujours itam sikki yi ñu lay waxee da nga jàpp ne xëy na daa nekk ci yow, ba tax la yow jéem koo dindi mooy doon si te waaye doo toog di tontonteeg ñee di leen xas ak di leen delloo. Loolu ci tasawuf rek daanaka lañ ko mën a amee. Moo tax yi sëñ bi wax ni day tegtale ne xam-xamu tasawuf mooy xam-xam bi ëpp solo ci xam-xam yi, muy toroxlu. Te toroxlu dong nag ci la ñu amee Yàlla. Yàlla mboolem koo gis ñu la nitu Yàlla yi gën ne dafa woyof. Koo gis mu rëy bul sikk ne kii nitu iblis la. Maa loolu ci lañ koy xàmmee. Maa rëy melo iblis la. Moo taxoon Yàlla dàq iblis. Ana xayru minhu la waxoon. Maanaam ana Sëñ Tuubaa ba gisee di wax ne astaghfirullaha min qawli ana wa ma'i wa li wa indi. Maanaam jëmmi ana nit Yàlla yi dañ koy moytu, ndax ñi sànku ñëpp baat boo leen sànk mooy man nangam. Dangay gis ci télé yu léeg-léeg nga seetaan télé dégg waa diw sàngam maa ko faj, man day li ma faj ni yooyu caaxaan la yoo xam ne ay nit yoo xam ne ñu dund diina ji daanaka la. Waaye nit Yàlla dëgg-dëgg day woyof, te woyof du yëg dara ci boppam. Yàlla boo gisee li ma innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, maa Yàlla ñi muy jox di leen may mayam yi itam, loolu xëy na mas na ko jëfandikoo ci maanaam déggu saayir gi, waaye déggu baatin gi ci nit Yàlla yi dégg mooy Yàlla ñi muy tawfeexal di leen jox ay mbiram ak i secret itam mooy ñi woyof rek, al fuqara la, ñi nga xam dañuy dund ak faqr. Moo tax yonte bi daa ñaan allahumma uhsurni fi zumratil masakin, ñaan Yàlla ëllëg buy dekki mu ànd ak ñi nga xam ne ñooy miskin yi, mooy ñi nga xam ne ñu toroxlul Yàlla rek. Waaw, kon zullu boobu bépp xam-xam bu la ci tax a àgg, xam-xam boobu am njariñ la. Te xam-xam bi la ci tax a àgg moom jërul guddal, mu benn la, mooy tawxiidu irfaani bi mu wax, te mooy xam-xamu tasawuf. Tasawuf it xam ko nii rek taxul ñu wax, lu ñu mos la, lu ñu dund la. Te tasawuf moom amul ak expliqué. Téere yi ñu ci bind yëpp boo ko liroon du la amal njariñ, dund lu ñu dund rek la ak lu ñu jëfandikoo. Mooy li waa ji wax ne man daaqa araf wa man arafa iqtaraf, maanaam lu ñuy mos la, boo mosee xam, maanaam du lu ñu expliqué. Li am na keneen ko wax ci ñoom ne lakinahu bi xayri dawqin ma duri wa dawqu yuxni fihi an muabbiri, maanaam ki ko mosul mënu ko xam, dégg nga. Kon te moom ki koy dund nag kooku la Yàlla tawfeexal yéen yi toroxloog ak dëddu àdduna. Dëddu àdduna masalan nun bu dee ak murit, wax naa ba tàyyi ni ak murit da cee bokk, dëddu àdduna daa bokk ci murit, ak murit dëddu àdduna da cee bokk. Àdduna nag du ñàkk sol ay yéreeg yooyu noonu, loolu du dëddu àdduna moom. Dëddu àdduna xol moo koy def, bi qalbin li samad tarkuka zuhda tarkuka qasdaha Bi qalbin li sama, loolu sëñ bi wax, dégg nga. Wa kasratal adab mooy bari ay teggin. Bépp xam-xam boo xam ne da yóbbu ci ngay gën a am ay teggin, boo xam-xam bu am solo la. Waaye xam-xam bu la yóbbu ci maanaam ñàkki teggin, xam-xam boobu xam nga ne amul njariñ. Te loolu itam boo seetloo da ngay gis kon lii boo ko xamee da ngay xàmmee xam-xam yi am njariñ ak yi amul njariñ. Am ñoo xam ne ba ci waaraatekat yi dañuy gis ñoo xam ne maanaam bëgg a dëppook jamono ak bëgg maanaam tolloog xale yeeg ak yii ni day tax ñu yóbbu leen ci anamu ñàkk teggin koo xam ni maanaam day génn sax lislaam. Xam nga loolu amul njariñ. Maanaam xam-xam booba donte xam-xam ba am na njariñ, waaye amuloon njariñ ki koy wax masalan. Sëñ bi teg ci wal iftiqaar, iftiqaar wa tawaaduin jazab, te mooy iftiqaar mooy aajowoo Yàlla, faqru ilallahi, dégg nga. Boobu nag dañ ci ñëwaat incha Allah ci yeneen kii wala boog ci bunti tasawuf buñ ci àggee, waaye mooy mbir mi maanaam ubudiya dañ koy tuddee, dañuy tuddee al faqru ilallah. Loolu rek moo la mën a may nga jege Yàlla. Yàlla dafa màgg te soxlalul kenn dara. Leen rek moo lay may ci moom dara, mooy nga wane ñàkk fi kanamam donc moo la mën a may ci moom dara, dégg nga. Maanaam koo gis Yàlla kenn du ko jaay affaire, li ñuy wax kenn du ko jaay affaire. Yàlla daa màgg te soxlalul dara. Li ngay def nii ci julleeg woor yëpp boo ko def ilaa yawmi diin te amulu ko njariñ. Te yow bu la xëccee bëggal la boppam, dégg nga, mu amal la njariñ yow, njariñ lu rëy sax. Maa yow yaa ko yittewoo, dégg nga. Mooy as-samad, mooy ki nga xam ne kenn soxlalul kenn dara, dégg nga. Ñu ko wax yaa ayyuha naasu antumul fuqaraau ilallah wallahu huwal ghani. Maanaam Yàlla soxlalul leen dara, waaye yéen yéen a ko soxla woon. Faqr boobu nag boo gisee Sëñ Tuubaa xasida yépp gis nga faqr boobu nga ci gis, dégg nga. Inni xumrun naimun kasuulu, noonu la, inni xumrun, maanaam ca Matlabul Fawzayni wax na fa wax yu demee noonu yu bare bare bare, waaw, naimun kasuulu ak yu demee noonu, maanaam ak waxi toroxlu yoo xam ne nga gis ne maanaam ñàkk yëg dara ci moom lay tegtale ak toroxlul Yàlla. Loolu la ñuy wax ubudiyya, loolu la ñuy wax iftixaar. Iftixaar boobu nag aajowoo gi nga aajowoo Yàlla, wàcc sa bopp fi kanam Yàlla, bokkut ak nag nga toroxlul nit ñi. Nit ñi mën nañ laa yëkkati dayoo bi yëkkati, waaye yow na nga xam sa bopp ci sa diggante ak sa borom, ba sa borom moom dee ko wan rek ak aajowoo ak yittewoo Yàlla. Dinaa wax fii lu bari bari ne kenn ku ko yittewoowul amul. Yi gën a jege rek am na boo ko ñàkkoon tey ay fan kenn du xam looy nuru. Masalan nelaw, nelaw misaal naa ko ba tàyyi fii wax ne nit ki bu nelaw jotee di tëdd rek xaar xéewalug nelaw, mu jekkee yëg ne nekkatu fi, yow yóbbuwoo sa bopp. Maanaam boo demee ba noppalu ba noppalu nga yëg ne dellusiwaat na. Yàlla moo la ko yónnee nelaw yi, te boo amoon ñetti fan yoo nelawut ke maa li kenn du xam looy wax, maanaam doo wax luñ dégg te dootoo nuru sax nit, dootoo nekk nit. Yow kon boo jaayee affaire Yàlla, jàpp ne Yàlla man soxlalu ma ko, wala naa jàpp ne yow nga gis ñoo xam ne wax naan julli gi may julli daal bu ko soxlawut naa nga yow julli gi amulul njëriñ Yàlla. Maanaam Yàlla yow yaa ko war a jéem a daw wuti ko, waaye moom soxlawu la, dégg nga loolu. Te xéewal yi ci des yépp noonu la, wax gi ngay wax rek xéewal la goo xam ne fi ne mënoo ko, kenn xamu nu mu toll, te yow xamoo nooy def boo wax, da nga yëg ne bëgg ngaa wax rek nga gis ne wax jaa ngi génn, nit ñaa ngi koy dégg, waaye nooy def boo xamoo ko, looy jëfandikoo la waaye jëfoo ko. Xéewal yooyu jëfandikoo la. Ba ci ndox, misal na ko ci ndox, ndox mi nga xam ne moom lañuy jëfandikoo tam yomb lool bis bu set. Tey ni ko Yàlla defaree ba mu yem ci ak naan ak sa bëgg, tey boo ko ñàkkoon ñetti fan ndox daa yomb ba kenn xamatul ne xéwal la, waaye fi ne boo ko ñàkkoon ñetti fan sa yitte mooy am ko, loolu defati benn yitte lu may am ko. Te fi ne ndox qualité bi ko suñu borom def bu gënoon a diis rek comme diw masalan, kenn mënu koo naan, xam nga, moo xam diw ñor la wala diw kii, bu fekkoon moom qualité ndox bi nga xam daa gën a diis masalan comme diw, kenn du ko mën a naan. Yàlla defar ko ba mu yem ci sa kii ba pare yomb boole ci waxtu ne nga mën koo jëfandikoo, bis set nga di ci sangoo ko kii ne loolu xéwal la goo xam ne Yàlla la ko def mu jege la noonu. Waaye bu la ko xañoon, te am na ñu ngi koy xañ, bu Kon yow waxtu na nga aajowoo Yàlla. Dégg nga, gis bi ngay gis rek fi ne dara gënu koy xewal. Da nga xam gis ñoo xam ne ñu jàpp na ñoom Yàlla da leen a fàtte wala amuñu xewal wala Yàlla defalu leen xewal daal ndax amuñu xaalis masalan. Fekk ñoom li ñu am moo gën xaalis masalan. Gis bi ngay gis dara weccu ko, te am nañu ko Yàlla xañ ñoo xam ne ñu jekkee rek xëy dootuñu gisati. Bu ko defee foo dem dañ la fa yóbbu, dootoo bokkati ci dara, wala mu xañ lay nopp dootoo déggati masalan. Te loolu am na Yàlla ñu ngi ko xañ. Loolu nag mooy iftiqaar, mooy nga yëg ne yow Yàlla da nga ko aajowoo, mënu ko ñàkk itam. Dégg nga li mu wax ci Alxuraan ne inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula, mooy yumsik, mooy lépp Yàlla ko téye te moo la koy yónnee itam seconde par mooy qayyum, huwa alxayyul qayyum. Qayyum mooy ki nga xam ne waxtu ne moo lay yónnee ba ci jëf yi jëf, maanaam booy dox fi ne masalan kàttan gi ngay doxal sa loxo yi boo ko yëkkatee yooyu yëpp Yàlla la ko yónnee seconde par seconde. Kon kooku mënu ko ñàkk. Maanaam bu téewoon loxoom ci yow rek da nga am maanaam yow da moom doo dee, da ngay ñàkk. Udd mu ngay mooy am. Xam nga dee mooy da ngaa jóge fii dem ci beneen monde. Loolu bokk maanaam bokkut ak fanaaw wala masalan tey udd mu. Udd mu nag mooy bu Yàlla téyewoon ci lim la imdaad nii, maanaam bu téyewoon loxoom ci yow jeex na, yow da ngay daal di ñàkk moom. Kon Yàlla mënu koo ñàkk. Yàlla mooy ki nga xam ne moom mënu ko ñàkk ci benn waxtu. Loolu nag mooy iftiqaar boo xam ni ubudiya la ko ñenn ñu tudde. Boo gisee Sëñ Tuubaa léppam ci yooyu lim am ci da ngay gis da koy delluwaat Yàlla ci xasida yépp rek. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani al abdu alxaqiru aljaani matlabul maqarib al asna. Boo gisee foofu teg na fa biir yu bare bari di wax daanaka xéewal yépp mu wax ne Yàlla rek moo ko def. Wane ne man ana alfaqiru alfaani wa innani al abdu alxaqiru aljaani. Xam Sëñ Tuubaa moom ëpp na loolu. Waaye loolu mooy ubudiya, mooy iftiqaar. Iftiqaar boobu nag bépp xam-xam bu lay jëmee ci nga yëg ñàkk googu sa digg ak sa borom, xamal ne xam-xam bu am njariñ noonu. Xam-xam boobu nag amul moom ay tawil, benn xam-xam muy tasawuf. Tasawuf rek moom ngay dund ba yëg loolu. Mboolem ñi nga gis ñu nekk ci maanaam ñu contre tasawuf masalan ilaa yawmi din duñ yëg faqr boobu ilallahi subhanahu wa taala, duñ ko yëg, zullul ubudiya duñ ko yëg. Moo tax dañuy yëg seen bopp, yëg ne yonte bi moom nit la comme nit rek, nangam nangam. Bu ko dee yow maanaam nga xam ne rëy ngi ci yow, te rëy meloo seytaane la. Yonte bi moo tax mu daa wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbi misqaalu darratin min al kibr. Masalan li toll ne lii dee ci ab fepp rek bu nekkee ci yow ci rëy doo dugg àjjana ilaa yawmi din, ak loo mën a xam ak loo mën a jaamu Yàlla du say mbir bari bari jeex na, doo dugg àjjana, parce que rëy melaw kan la? Melaw iblis la. Dégg nga su ma wax na ci Alxuraan ba tey ne sa asrifu an ayaati alladina yatakabbaruna fil ard bi gayri alxaq. Maanaam ñi nga xam dañoo rëy ñooñu Yàlla ci moom moo leen maanaam da leen soxlawut, ndax nit iblis lañ. Man Yàlla musal ci loolu, iblis looloo ko génnoon. Kon iftiqaar boobu ak tawaadu, iftiqaar boobu moo leen tawaadu. Boo yëgee ne yow amoo dara, xam nga boo yëgee ne yow dangaa am ci ngay yëg sa bopp dara, waaye boo yëgee ne yow amoo boobu mënoo rëy, mënoo yëg sa bopp, ak woyof rek moo fa mën a nekk. Dégg nga masalan tey nit ñi luñ la mën a tàgg ak luñ la mën a wax, yow da ngay yëg ne yow lii nii masalan Yàllaa ko Yàlla moo la suturaal rek, waaye ñoom yow li nga xam sa bopp buñ ko xamoon duñ la nuyu sax ngir bëgg laa ci. Boo gisee Cheikh Abdourahman ku Yàlla defal tawfeex la ci ak woyof ak ñàkk yëg boppam, loolu moom gis ci ku ni mel yombut wax dëgg Yàlla. Am na waxtu, am na ay jamono siyaar bu ñu daa def fi, boo seetloo siyaar ba, man siyaar am na ci bu ma déglu boo xam ne waa ji njëkk di wax nii ko gis naa ne ca laa ne ndaje mi bu wutul léegi sëñ bàyyi ko, ndax day wax sëñ bi naa ko yaa def nangam nangam. Sëñ ba mu jëlee kàddu gi da wax ne man Yàlla xam ne lii lépp lu Yàlla dogal la rek ngeen ñëw fii di kii nii, waaye dara lu ma ci doon amut. Boo seetlee wax ji wala wax ne Yàlla ko dogal daal, liñ fi indi lépp dama ko dugalaat ci liggéey bi rek, waaye dara lu ma ci def amut, Yàlla ko lëkkale nii rek, maanaam ane ne loolu doonu ci dara. Waaye gis nga ay at daanaka at yi yëpp boo see defuñu siyaar boobu masalan, moom wax giñ ko wax yaa def nangam ak nangam ak nangam, loolu moom yëgu ko ci boobu. Seet nga lu mu bëgg a mi ngoog, maanaam nit ñi nag mën nañ laa teg fu ne, waaye yow bul yëg dara ci sa bopp. Li fi yaa ngi dégg dara ci sa bopp rek am nga jafe-jafe boo xam ne sikk la. Iftiqaar bi daal Yàlla na ko Yàlla defal ci Sëñ Tuubaa, waaye mooy benn jéego, mooy jéego bi gën a gaaw ci dox jëm ci Yàlla.
Waaw, mooy bañ a yëg dara ci sa bopp, yëg ne yow amoo, mënoo, même xam-xam bi itam yëgal ne xamoo, parce que tey alxuraan yi ngay jaay ne mokkal nga ko fi ne xamoo fu mu nekk ci yow. Mën nga xëy si ba bëgg koo tariwaat du dikk. Fi ne sama classe léegi jotaay bi gis nga bi seen ma bëgg a aaya xalaat xalaat aaya bi dem, maanaam mooy dencoo ko, dañ la ko faa dencal yow. Mooy Yàlla moom faw nga jéem a lijjantiwaat sa digg ak moom gën a ratax, parce que lépp moo la ko téyel, xam-xam bi nga xam moo la ko téyel fi, dégg nga, mokkal gi moo la ko téyel. Te ne mokkaloo dara, xamoo dara. Moo tax fi ne maanaam nit Yàlla yi duñ nangoo xam dara, duñ nangoo mën dara, duñ nangoo am dara itam, dégg nga. Maa Yàlla moo moom rek ay bagaasam ngay jëfandikoo. Moo tax iftiqaar faqr boobu nag ilallahi subhanahu wa taala, kooku moom la sëñ bi wax ni bépp xam-xam bu lay tax nga àgg ci xam-xam boobu mooy bi am solo, mooy bi ëpp solo ci xam-xam yi. Te xam-xam boobu mooy xam-xamu tasawuf, dégg nga, moo ko yittewoo, moo lay wan xeetu sew sewaan yooyu ba nga mën caa àgg. Yàlla Yàlla defal tawfeex ci àgg lañ ci xam-xam boobu. Insha allahu bu ëllëgee ñu wóyal fi ñu tolloon. Fekkee am na benn laaj ñu mottalee ko, bu amul nag ñu def ñaan insha allahu taala.
Li ma bëggoon laaj comme ay xeeti martaba yi ay ab daara, xeeti martaba yooyu ndax jigéen dana ko doon?
Waaw, xeeti martaba yi, waaw, jigéen dana doon yooyu yëpp, ndax xam nga ab daal moom ak ay awtaad ak yooyu noonu léeg-léeg nit ñee ko réer réer réer, waaye masala awtaad watat ci luxal arab yi mooy ab daaj luñ daaj, loolu lay teg. Xam nga dafa am ci nit Yàlla yi ñoo xam ne yow saa yoo amee sikk sàkk ci sa xel ak ci Yàlla ak yooyu noonu, boo ñëwee bu ñu waxee yow maanaam nga amaat yaqin ju wér, sikk sàkk ga daj. Te sikk sàkk kenn ku ne lay dal. Maanaam loolu wala boog man mi dama koy seetlu ak ñeneen ak ñeneen, kenn ku ne ko seetlu. Léeg-léeg mbir ñëw nar laa indi sikk sàkk ci Yàlla wala ci yonte wala sëñ bi. Am nit Yàlla man tey mën ngaa dem ci kenn ci nit ci gaa ñu baax ñi waxtaan ak moom ci loolu, mu wax la ci tuuti loo xam ne mën na koy bañ jublu, waaye da nga daal di am xel mu dal, nga delluwaat ci ngëm gu dëgër. Seetlu nga loolu mooy watat, mooy dañuy daaj ngëm yi di gën di maanaam loolu ci xol yi. Loolu nag jigéen mën na ko doon, góor mën na ko doon. Loolu mooy watat, awtaat mooy loolu. Fii nag dañuy gis ñiy wax ci tasawuf leen dañu compliqué affaire na awtaat watat nangam ko xam, waaye watat mooy baat bi foofu la tàmbalee rek. Martaba moomu nag am na nit Yàlla yoo xam ne Yàlla defal ñu mën a dëgëral ay ngëm, ñoo xam ne yow boo amee sikk sàkk boo ñëwee bu ñu waxee yow sikk sàkk yëpp day dañ, Yàlla da koy dindi sa xol te da nga amaat yaqin ci sa ci lii. Ab daal itam noonu lu mel noonu la, mooy bu gis nga tur bi mi ngi aju ci baddala yu baddilu tabdilan, mooy mbir nga soppi ko indi jële ko fa indi fa leneen. Parce que ñi nga xam ne mën nañoo soppi seeni jikko yu ñaaw masal indi jikko yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci seen jëmm di ko dund na yonte bi daa dund jikko yooyu, ñooñu yëpp daal lañ. Dégg nga foofu la ab daal tàmbalee. Am na nag ay étape, mooy nit ki mën naa dem ba àgg ci maanaam ki am jikko yonte bi sallallahu alayhi wasallam, kooku day àgg ci am fatxu masalan. Fatxu bu ko amee nag day mën a jëfandikoo ruuxam ci nekk masalan Daaru Musi, nekk Dakar, nekk nangam. Loolu dañuy wax ab daal itam dañ leen wax melo yu mel noonu, mooy dañuy mën a nekk fii, nekk fee, nekk ci bërëb bi bare bare bare. Loolu seen ruux boo lañ jëfandikoo, waaye day fekk ñu tabdil seen jikko yi, maanaam ñu soppi dindi seen jikko yu bon yépp, jëmbat ci seen jëmm ak seen xol jikko yu baax yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund. Waa nag ci la ñuy mën am fatxu boobu nga xam ne seen ruux mën naa nekkandoo ci bërëb yu bare bare bare. Ci nit Yàlla yi da nga koy gis lu bare bare nu, maanaam ci benn jataay rek mën nga ñëw gis leen ci jataay bi fu bari, wala nga gis leen fii, gis leen Dakar ci même temps bi, gis leen Amérique, gis maanaam ñu nekk na ci bërëb, maanaam ruux moo am boobu possibilité. Noonu la ko Yàlla bi ne xasaay si ruux noonu la demee, mooy ruux dafa mën a nekkandoo ci place yu bare bari. Dégg nga, mën naa nekk fii itam di gisandoo Sénégal bi yëpp masalan. Loolu ci ni Yàlla bind ruux la bokk. Ab daal yi nag Yàlla dana may xasaay si yooyu masalan, te fekk ginnaaw ba nag buñ soppee ak tabdil, dégg nga, am axlaaq yu doy waar yépp nga xam ne mooy tee xol mën a am fatxu boobu, du dund nag axlaaq yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu jigéen mën na ko doon, góor mën na ko doon. Jigéen moom leen rek la du doon mooy ab yonent, dégg nga, Bu Yàlla yónni ci nit ñi, loolu la doon. Waaye nubuwa sax am nañu ne nubuwa ab tàmbali la, xam nga, maanaam bu mursal daal, nabiyun mursal la doon, dégg nga. Waaye siddiqiya, gis nga soxna Mariam, suñu borom wax na ne wa ummuhu siddiqa, siddiqatu Mariam, gis nga siddiqa la. Te siddiqiya, gis nga, maanaam benn jéego rek moo ci topp, mooy yonent. Mina nabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin doog a ñëw. Yaa ngi dégg, maanaam siddiqiya moo gën a kawe ci ak dox jëm ci Yàlla. Abu Bakar Siddiq, gis nga, moo topp ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon gis nga, te Mariama jigéen la, te ne ummuhu siddiqa, dégg nga. Kon jigéen mën naa du am martaba bu ne, ba mu des nag Yàlla yónni ko ci nit ñi mu nekk yonent. Masalan soxna Mariam, dangay gis malayka yi dañu wax ak moom. Fi ne tey nabi yu bi nga xam ne tey yónni wuñ ko, xam nga xam ne mën nay gis malayka yi. Loolu fi ne dangay gis soxna Mariam, wa id qaalat il malaikatu ya Mariam, maanaam malayka yi ñëw di waxante ak moom. Yaa ngi dégg, moom ay xar baax. Fi ne tey Zakariya bi mu ñëwee fekk maanaam fa mu nekkoon di fa jaamu Yàlla, moom kese nekk fa, tëju fa ay fan, ñu ñëw fekk xéewal yi bari, pom jeeg xeeti lekk yépp ñu tegal ko. Zakariya ab yonente la, ñëw ne ko: "Waaw, fii xéewal yi fu mu jógee?" Mu ne ko, lu mu ko wax mooy suñ borom ci la jógee. Anna laki hada, anna laki hada? Qaalat huwa min indillah. Du noonu la mi nga mooy Yàlla moo ma ko yónnee xéewal yi nga gis yëpp. Léegi Zakariya foofee dafa daal di taxaw di ñaan Yàlla moom daa ndax moom dafa mëstoon a am doom. Dégg nga aay ba do ku ko jàpp ci yéen.
Inna Allaha yarzuqu. Qaalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yashaa'u
bi xayri hisaab. Fana Zakariya la mu waxaat ginnaaw ba.
Hunaalika daa.
Hunaalika daa Zakariya rabbahu. Mi nga ko hunaalika daa, maanaam Zakariya bi mu xamee ne kii nitu Yàlla la, xam ne Yàlla nga koy yónnee yii te jaarale ko ci benn saw. Hunaalika daa Zakariya, moom fa la daal di ñaan Yàlla ngir Yàlla may ko doom. Dégg nga, kon gis nga jigéen ñi sax fi ne, maanaam ab yonent ñëw na di ñaan fi moom ngir kii. Foofu itam fi la ñuy istidlaale ci sunu xabru sëriñ si itam. Boo fa demee foofu la gën a Yàlla gën a mën a nangoo ñaan, ndax nit ku baax a fa tëdd te mi ngi ci jaamu Yàlla, inshixaal bi rabbihi. Dégg nga, foofu nag hunaalika daa bu Zakariya, ndax Zakariya daa xam ne ginnaaw kii nitu Yàlla la, kon place bi ku fi ñaan Yàlla mu rus la nangu ko. Te Zakariya yonente la, fu mu mënoon ñaan it kii la, waaye loolu aw dañu wan a yoon. Kon jigéen daal gàttal gi mooy dana doon martaba yépp dana ca doon. Dégg nga, waaw, ndax boo gisee maqaamaat yi ci Alxuraan, ay bi koy tegtale mooy innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati. Yooyu ay maqaama la. Maanaam nit ki dana nekk muslim te nekk mu'min. Masalan muslim mooy ngay julleeg di woor ni, waaye ngëm tabbegul sa xol. Boo demee ba gëm dëgg dëgg Yàlla, nga xam ne moom sikkatoo ko, boo dina sépp weddoon Yàlla, yow nga gëm kooku, yow am nga iman, mu'min. Am na aay bi koy tegtale mooy qaalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mooy nee na yéen ñun ay muslim lañ, waaye ak gu leen ci iman. Moo tax léegi borom xam ne loolu mooy maqaamaati góor Yàlla yi, mooy innal muslimina wal muslimaati, maa ni ko góor di doone muslim, noonu la ko jigéen doone, wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati wa saadiqina wa saadiqaati, moom murid saadiq, wa saabirina wa saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati wa saaimina wa saaimaati wal xaafidina furujahum wal xaafidaati wa dhaakirina Allaha kasiran wa dhaakiraati. Ñoom ñëpp gis nga, maanaam fu jigéen maqaam mu ci góor am rek, jigéen da koy am fa sax, mën na ko am. Waaye nag jigéen ñi bu njëkk dañoo farloon, waaye jigéen léegi si moom bala ñu am maqaama yooyu moom xam na moom dana yàgg. Mës naa yem foofu, yaakaar naa ñaan def ñaan ba ëllëg insha Allahu taala. Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata.